وأطرن ضريح المصطفى كرما دهرا بعرف سسي منك يا الله. وأطرن ضريح المصطفى كرما دهرا بعرف سسي منك يا الله. وصلين بتسليم عليه به وروح روح بريان يا الله. Su ngeen xamul at ya Yonent am ci àdduna ji, Buur Yàlla yónnee ko bil aayaati Yàllaaw. Su ngeen ma dégloo ma wax leen at ya ak la ca xew, ak bis ba Jibril ñëwee bil waayi Yàllaaw. Yonent 40 at lay am ñu yónni ko far lil insi wal jinni wal amlaaki Yàllaaw.
Bu leen jàpp ne yéen nit ñi, yéen kese, yéen a fiy ñëw di toog di waxtaan, di lijjanti seen programme. Jinne yi ñu ngi fi. Keroog jàpp naa ñetti jinne fii, nee nañ ñoom ñëpp ay dëmm lañ. Boo waxee dëmm nag, gars yi dañ naan laa ilaaha illallaah, sukuñe yii o ñaamat neɗɗo naa ko wax ɓe huulimo sukuñe, sukuñe kay, sukuñe kay gars yi, sukuñe kay gars yi ñemewuñu. Ñoom xam nga nu ñu leen di wooyee seen biir monde, jinne plus, jinne simple ñemewul jinne plus. Ñoom dañuy wax ne ba ma xolaajee ma ne ko yow lan moo tax ñële na leen ñeen leen wooy jinne plus, mu ne ma laa ñii ñun ñemewuñ leen, ñee deret la ñu naan deret, ñoom faale wuñu jinne fa, maanaam ñoom daal maanaam ku am deret daal lañ soxla, te xam nañ ne ci nit ñi la gën a yombee, moo tax fa lañ koy wuti jee. Moo tax jàkkaarloo nit naan ko dëmm nga, mooy wóor. Waa sallalaaw nag dañoo wane la mag ña doon wax wala ñu la ñenn ña doon wax bu njëkk, nit daanu di wax ñu naan dëmm la di ko tam. Léegi waa sallalaaw dañoo weddi loolu.
Wallaahi.
Dañoo wane ne ki daanu di yuuxu am na lu nekk ci moom. Te ñetti dëmm yooyu noonu, ñetti jinne pilis yooyu noonu, am na ku ñu nekkoon ci biir daara ji topp ko guddeeg bëccëg, suba ak ngoon, di kalobare ak moom, te moom du ci xam dara, nit ki du ci xam dara, moom yoonam ne ñoom dañ ñëw rek ànd ak yow pour possibilité pour mën a dugg fenn. Mais Yàlla leen natt nag bi ñëwee ba dugg ci biir daara ji, ñu fi lañ leen jàppe. Te ñoom bi ñu àndee kooku noonu te kooku xamu ci dara, ci boolu reer la ñu intégré woo pour laal keneen ki pour dugg ci moom. Waaye sunu borom moo leen wommataat, di leen wommataat, di leen wommataat ba ñu fekk ma fi ma toog. Ñu nettali ma yëpp ba mu jeex, fi ñu jaar ak ni ñu def ba dugg seeg yëpp. Man leen dama bëgg ngeen tuub nag. Ñoom ñëpp ñu tuub, waaye nag ñu ne ñun dañoo garaaw, dañoo dangereux, ñun du ñu baale, suñu délai 15 jours la, dañuy faagaagal. Ñun moom képp ku ñu dugg 15 jours moom ñu yóbbu la Amérique. Yéen moom mu ne ma gis nga kii def nañ ci moom 10 jours, 5 jours moo ñu day ñu yóbbu ko arrière. Ma ne ko waa bàyyi leen jàmbur, ñu ne ma loolu dafa yomb. May naxante ñoom, naxante, c'est comme léegi dañu ma tere rey jinne yooyu, may naxante ñoom ba ñu bàyyi, ma tuubloo leen ñu nekk ay jullit. Ñu ne ma nag ñun nag dinañ ànd ak yow, mais ñun lenn mooy suñu problème. Man leen lan? Ñu ne mayatuñu benn doomu aadama boo xamante ne daf lay dépassé ci lenn, soit muy wax ci sa ginnaaw nag sax ndax na ko dul noonu. Dinañ ko attaqué, jaxase dundam totalement. Ma ne déet, bu la bu ñu yow sa yoon newu ci. Maanaam dañ ma ci génne sama responsabilité. Mu ne parce que yow sa moral dafa ëpp. Ma ne loolu am na ñu koy occupé spécialement pour defar. Ñu ne ñooñu ñeneen lañu. Ñooñu dañuy ñëw di raayaate ak di def ay affaire. Ñun dañuy ñëw pour exécuter. Ma leen jullit du exécuter. Mu ne am na ñoo xamante ne dañ la doon jéem a exécuter, ñii dañ la doon jéem a fay, ay sëriñ yu bari lañ. Jéem nañ lu ne, mais li leen jaaxal mooy yow ñi nga àndal ñoo leen jaaxal. Mbooloo mi la Yàlla booleel jaaxal na leen lool lool lool. Côté bu ne jéem nañ ko rek pour fay sa programme, mais heure bu ñu jéemee rek yenent bi ñëw ëffaat.
Macha Allah.
Loolu mooy seen problème ñoom. Li tax lu ñu bëgg sottiwul, ñu ne yow da nga ñëw jékki-jékki rek def benn confinement directement.
Mu ne yow xoolal léegi boobu ak léegi, léegi mat un an et quelque jàpp 2 ans, yow da ngaa def confinement. Ma leen effectivement damaa def ko. Mu ne ma est-ce que xam nga la moo tax nga def confinement? Ma leen non non, xaw ma ko de. Xam nga la moo tax nga gëj ci rajo yi? Ñu ne ma noonu. Man leen non non, xaw ma ko de. Mu ne ma yow leeru yenent bi ci àll boppam moo la sauvegardé pour bàyyi pënd bi jàll nga door a génn. Ma ne ah, wax nañ dëgg, ñii wax nañ dëgg.
Waaye yaa ngi doon benn pënd buy ñëw.
Waaw.
Boo xamante ne yaa ngi koy leeral, ngeen bàyyi ko xel.
Waaw.
Te teguñu si lu yàgg dara, te jour boobu Yàlla dafa dogal.
Waaw.
Ñu ànd ak Moustapha ñuy jël Nga ne leen gaaw leen ñibbi.
Ñuy génn, waaw.
Ñu jël oto ak ñoom soxna Asu daw.
Xam nga mooy loolu balaa kii bi di ñëw la, balaa nu ñu koy waxtee sax feebar bu bon bi.
Corona.
Corona di ñëw, ñu xëy Covid 19 avant moo ñëw, ci la loolu xewee woon. Bëri na yoo xamante ne boo ko dee wax nit ñi nga xam ne dañuy dégg après ci biti, dañuy dem ba benn méthode la ñuy jël, te man bëgguma loolu. Dañuy dem ba naan waaw, am na ku ko doon wax sax, waaw sëñ bi waxuñu Yàlla, waxuñu yent, boppam la ñuy wax. Waaw sëñ bi li mu wax ci Yàlla, wax ci yent bi moom, ndax yow jëriñoo nga ko? Boo concentré wu woon ci li sëñ bi wax ci Yàlla ak yenent bi, doo jéem a concentré wu di xool di segg sëñ bi. Man ku ma segg lëj, Yàlla mi ma bind rek moo ma mën a xàmmee ci yenn yi. Dama ko doon wax sama yaay, samay rakk a ngi fii toog ak samay doom. Dama ko daan wax sama yaay, dinaa la may tey benn baat, xam naa sekk dina ma déglu. Ma ne ko benn baat bi laa lay may. Ma ne ko Aïda Diallo day sonal bopp dañ koy humilier automatique. Wax na la ko ngo. Ma ne ko li ma la wax nii mu ngi sunu kanam di ñëw. Man du ma gisaane kat, sama yaram bu tàngee sama vision laa yor. Lu ma la wax bi boo nga takk ko téere toog di xaar.
Wallaay azim.
Ndax dana am wala du am.
Wallaay azim.
Du question man damay wax muy am, déedéet, bu leen ko jaawale ak loolu. Dama leen bëgg a delloo siwaat ñi nga xam ne dañ may dégg. Suñu borom moo namm ci boppam, saa yu nammee mbir def ci sama xel mi ma tudd ko, mu doon sabab loolu am. Ñu naan man maay wax muy am, déedéet, Yàlla mooy namm mu am, wax loo ma ma wax. Affaire bi noonu la demee.
Alhamdulilah.
Moo tax bi kaawu Yaya Jammeh jotee, adduna bi yëpp di ci ñaan, ku nekk di wax. Man maa mujjee jóg, bi ma jógee leen rek laa leen wax: bu leen sonal seen bopp. Sama dog bi ma doon liggéey viré naa ko Yaya Jammeh. Altine du fi fekk Yaya Jammeh, incha allahu rabbi. Leen ngeen tëdd nelaw.
Wallaay azim.
Altine fekk fi Yaya Jammeh. Ñii jël seen avion, ñii ne dañuy guerre, man a préparé nañ lu ne. Lan moo tax Bachir dem? Te boobu Bachir ñëwagul ndeysaan, boobu Maguette Diop moo ñëw, te pourtant boobu mu ngi débuté biir sallallahu ala Muhammad di dox di ñëw. Kon 99 balaa ma koo jox kenn mu liggéey, maa ko njëkk a liggéey ba suñu borom nangul ma ko. 99 Serigne Touba moo ko njëkk a liggéey ci réew mi.
Wallaay azim. Alhamdulilah.
Moo tax bi waa ji doxee di dox di dox di dox ba mu yàgg, ñëw fekk ma fi ma toog, mu ne ma sama maam Serigne Touba moo ko jox sallallahu ala Muhammad, yëkkati code 99 jox ko sama baay, sama baay yëkkati ko jox ko sama maam, moom jox ko baayam, baayam moom moo ko doon, mu yëkkati ñëw tegaat ko ci sama loxo. Ma ne ko danga maa defi ree. Mu ne moo tax ma ne ko code bii mooy sama code secret. Kon gars yi naan dafay yor zulmaani yëpp, dafay def nii ak yu kenn xamut, dañoo xeeb yenent bi.
Wallaay azim.
Dañu ne sallu alayhi, julli leen ci moom, ndax leer yëpp ci moom la daje, bénéfice yëpp ci moom la daje. Ku ko bëgg ak ku ko bañ, ku ko nangu ak ku ko nanguwul, képp kuy sikkar sallallahu ala Muhammad sama taalibe nga.
Wallaay azim.
Ku ko bëgg laa ak ku ko bañ, ku ko nangu ak ku ko nanguwul, képp dama la képp kuy sikkar sallallahu ala Muhammad ci jamono ji ñu ne, zaman kawnu bii ñu nekk, jamono moment bii ñu nekk nii, taalibe Bachir nga.
Wallaay.
Mënoo ci dara. Ma xam la ak ñàkk laa bañ a xam, man xam la intéressé wu ma, li ma intéressé mooy na nga nekk ci ndigalu yenent bi tout court, doy na ma.
Est-ce que jërëjëf El Bachir.
Kon nag yàlla nañu Yàlla doolu sutura, defal ñu tawféex zaahiratan wa baatinatan ci barki yenent bi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu rek moom mooy li nga xamante ne moom mooy li jar a ñaan. Yàlla na Yàlla moo sama tur mu ngi ñëw ba maa ngi gën a nekk xale di ko màggaale. Des fois bu sama yaram tàngee ba tàng, ma ne ko ah yaay, mu naa ma ne ko yow di nga dund ba dee doo ma xam. Moo tax bis bi ñu toogee sama nijaay wàññeeku, coow li bari lool. May waxtaan ak ñoom ci fànnaaw ci ku dugg àjjana di yéeg ci ay dimension, di yéeg ba dugg àjjana ba génn, nekk ci essence bi nga xamante ne essentiel bi nga xamante ne moom moo la yóbbu ci biir xadaratu ilaahiya pour nga war a préparer toog xaar Yàlla.
Macha Allah.
Benn meer jékki-jékki na ma waaye yow dimbali ñu, yow wax kii rek nangam nangam, bëgguñu àjjana. May wax lan?
Ma ne ko bis bu ma waxaatee, képp ku ci teg baat, balaa moo def 9 weer, juróom benn weer, nga ñibbi àjjana. Loolu moo gën a gaaw. Duma la nga ñibbi barsàq da nga ñibbi àjjana laa lay wax. Ma commencé waxaat, mu daggaat ma, juróom benn weer la ci teg net, mu ñibbi àjjana. Waxuma ko nag pour su may wax ñëpp ne pat, waxuma ko pour loolu de, dimension yi bokkuñu de. Su may wax, bu la neexee sax melal ne sekku lijjantiwuma la, man sama wax laay lijjanti. Bu la neexee nga déglu, bu la neexee bu déglu. Yaa xam. Waaye man na en tout cas kuy wax naa la déglu. Te it dinaa am ak dal ak teg ak tey ci lépp lu may def. Seen toogaay bi, Yàlla bu mu nekk toogaay neen ci barki yent saa salaam. Waaw, maman Yande mee nag, dama bëgg ngeen ñaanal ko, ñaanal ko Yàlla bu baax, Yàlla gën ko yaayam, xaritu yaayam.
Lillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata almustaqima, sirata allazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin, amin. Min annabiyina wa siddiqina wa shuhada'i ulaika rafi'an wa rafa'nahu makanan aliyyan, wa rafa'nahu makanan aliyyan, wa rafa'nahu makanan aliyyan. Yassir lahum bihi allazi ta'assara, yassir lahum bihi allazi ta'assara, yassir lahum bihi allazi ta'assara, fa kullama yassartahu tayassara. Kafaaka rabbuka kam yakfika waaqifatan, kafaakaha kamimin kaana min malakin, kafaakaha ma biya waaqifatun, yaa kawkabu kaana yaxki kawkabun falakin, taxkukumun zakikatun kuluklukin kalaki taxidd kawkabi ya rabbi nuuran wa bahjatan madal dahru wal ayaamu, yaa nuuru jaljalat, yaa nuuru jaljalat, yaa nuuru jaljalat. Allahumma inni as'aluka bi hurmati Karafil wa Kahfilu Suleyman wa Rajilu Musa wa Saadilu Zakariya wa Maxilu Ibrahima wa Macmilu Zulkifli wa Yusal Alxudar wa Yafilu Yusufa wa Aniyatafilu Yusufa wa Matarrafilu Jibrilu wa Mahilu Mikail wa Nobayail Asrafil wa Marfilu Azrail wa Ismaila Idrisa wa Aysam Farajil Yunus. Bismillah azim. Allahumma ya mudal ya saliw, ya mutataxaaliw, ya malhuuta, ya sahyuta, ya malyatuusin, ya kaxbootuusin, ya mustawtiyata, ya mustaltanoona, ya xarxartanoona, ya faqaaru, ya satawita, ya mustatiicu, ya mustalfiicu, ya rabbul arsil azim. Salli wa sallim wal tubaarik sarmada ala nabiyina Muhammadin ahmada. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallama taslima. Sallallahu taala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salatu wa salaamu ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan kasiran tayyiban mubarakan ila yawmi din. Hamdan kasiran tayyiban mubarakan ila yawmi din. Hamdan kasiran tayyiban mubarakan ila yawmi din. Sallallahu ala Muhammad.
Yàlla nañ sunu borom defal tawfiq.
Amiin, amiin.
Aajo zaahiran wa baatin. Ci barke Yonent saa sallam. Incha Allah. Rek. Yàlla baax na. Yàlla Yàlla sàmm. Ayca. Yàlla Yàlla mootal seen asam.
Ok.
Tawfiq rek.
Jaajëf.
Incha Allah, jërëjëf. Macha Allah, alhamdulilah. Alhamdulilah. Alhamdulilah.
وأترن ضريح المصطفى كرما دهرا.